Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wassalatu wassalaamu ala ashraf alanbiyai walmursalin, nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma baad. Mbokk yi, ginnaaw sant sunu Borom subhanahu wa taala, julle ko salmal ci ab yonantam, jël siwaat ànd ak yéen ci jotaay yi ñuy amal ci téere bi di sharx kitaab aadaabil mashi ila solaa. Kon tey xam naa mooy sunu jotaay bu mujj ci kitaabu solaa. Tey mooy daje bi mujj ci téere bi ñu ibbi woon di ci jàngale lu aju ci julli. Buñ ko jeexale bi iznillahi tabaraka wa taala, am nañ yéene continuer kitaab bi ci ñaari kitaab ci topp, mooy kitaabu zakaati wa kitaabu siyaam. Kon tey bi iznillah dañuy jeexal téere bi rek, yem foofu ba jotaay yi di ñëw ñu doog a tàmbali kitaab bu bees bi iznillahi jalla wa ala. Kon ci jotaay bi mujj ñu ngi àndoon ak almusannifu rahimahullah ci lenn ci ay teggin, lenn ci ay teggin yoo xamante ni jullit bi war na ko tegginoo. Teggin bi mu njëkk a tudd ci teggin yooyu mooy teggin nuyoo, nuyoo ak i tegginam. Kon tey dañuy jàll ci yeneen teggin yi, bu ko defee ñu delluwaat ci baab bi nekkoon, mooy baabul janaiz, jeexal téere bi bi iznillahi taala, mooy kitaabu salaa. Kon tey nabda'u inda qawlihi rahimahullah: wa ida tathaa'aba kadama ma stataa, fa in galabahu gatta famahu, wa ida atasa xammara wajhahu wa gadda sawtahu wa xamida Allaha taala jahran xaytu yusmicu jalisahu, wa yaqulu saamicuhu yarxamuka Allah, wa yuraddu calayhi alcaatisu biqawlihi yahdikum allahu wa yuslixu baalakum, wala yushammitu man laa yaxmadu Allaha, wa in catasa thaniyan wa thalithan shammatahu, wa bacdaha yadcuu lahu bilcaafiya. Kon huna rahimahullah mi ngi wax ci ñaari teggin yoo xamante ni jullit bi war na ko tegginoo. Bi ci njëkk mooy su fekkee ubbali daf koo dikkal. Ubbali mooy li ngay def léeg-léeg ibbi sa gémmiñ, fekkee da nga gëmmentu wala nga sonn. Waaw, loolu nga xam mooy jiitu nelaw, li wala fi naan wóbbali nelaw ko yónni. Loolu daf lay dikkal léeg-léeg di wane ay signe, mooy sonn léeg-léeg ak gëmmentu. Nee na loolu bu la dikkalee, wa ida tasaaba, su fekkee dafay obbali, kadama mastataa, su obbali dikkee nee na daf koy jéem a naj kéem kàttanam ba du obbali. Lu tax loolu? Ndax obbali dafay jur ci doomu aadama ak tàyyel, ñàkk a sawar, rawatina léeg-léeg boo dëgmalee jaamu Yàlla. Boo dëgmalee jaamu Yàlla, seytaane bu la bëggee roof ak tàyyel rek da koy jaare ci yu ni mel, di la wóbbali woog yu ni mel. Moo tax foofu kadama mastataa, daf koy naj kéem kàttanam. Waaw, fa in galabahu, fa in galabahu, maanaam su ko ëppee doole nag noot ko, ay fa in galabahu tathaaubu, su demee ba ëpp la doole moom wóbbali bi, nee na gatta famahu, gatta famahu, dafay tëj gémmiñam. Ay du ëbbali rek bàyyi gémmiñam noonu, ŋaang rek bàyyi ko noonu, ëpp na ko doole ba mu ŋaang, bu boobaa dafay Dafay lan? Dafay fatt gémmiñam. Kon njuumte la léeg-léeg di wóbbali rek bàyyi sa gémmiñ gi mu ibbeeku noonu, ba léeg-léeg ay lor dina la mën la cee fekk, comme ni muy ñëwee ci kanam. Mu ne nag wa ida atasa xammara wajhahu, buy tissooli, di beneen teggin la, mooy tissooli. Tissooli jàpp naan yéen ñëpp xam ngeen ko de, ah léeg-léeg ki soj souvent ni muy def, loolu mooy tissooli ci wolof. Tayib, mu ne wa ida atasa, bu fekkee dafa tissooli nag, moom dafa bëgg a tissooli, xammara wajhahu, mooy dafay muur kanamam, ay fi bakkan bi féete daf koy muur. Lan moo tax mu koy muur? Rawatina bu nekkee ci biiri doomu aadama, rawatina bu nekkee ci biiri nit, ndax tissooli dafay ànd ak benn dégagement, benn doole, te bu àndeek doole boobu dafay dégager lan? Léeg-léeg lu génne sa bakkan yi, mooy ay ñandaxit ak yu ni mel. Léeg-léeg ñi nga gis ñu jàngul teggin yi, léeg-léeg ñu lor seeni moroomi jullit, moo xam sawaan fil masjid, ci jàkka ji, wala ci bërëb yi ñuy dajale leen, bërëbu mbooloo yi. Moo tax bu la dikkalee, teggin bi la jàngal foofu mooy nga jéem booy tissooli nga def nii ba liy bàyyeekoo ci yow du laal keneen, du laal keneen di ko lor. Waaye wa gadda sawtahu, mu jéema nag naj baatam, suufel baatam, bu mu tissoolee comme ñenn ñi def, ah déedéet, loolu bokk ci ay teggin. Nga jàpp ni moom tissooli dangaa war a yuuxu ba ñëpp dégg la, déedéet. Tissooli bu la dikkalee na nga fat sa xar kanam, mooy si côté bakken bi, waaye nga jéem a wàcce sa lan, sa baat mu bañ a kawe. Kon loolu ci teggini la. Su loolu amee nag, bu tissoolee ba noppi nag, mu ni wa xamidallaha taala jahran. Soo tisoolee ba noppi, lan moo fa tofu? Mooy nga wax lan? Alhamdulillahi ci kaw, alhamdulillah jahran xaytu yusmiu jalisahu. Ngir lan? Ngir ki toog sa wet man laa dégg, mën a dégg sa sant Yàlla boobu, man laa lan, man laa ndokkeel, li wala fi wax, ah lu mu lay ndokkeele. Moo tax fi mu ne wa yaqulu saamiuhu, ki dégg waxam jooju ginnaaw ba mu ko bérale, da koy wax lan? Yarhamuka allah, yarhamuka allah, ñaanal ko arrahma. Waaye wa yaruddu alayhi alaatisu bi qawlihi, maanaam ki tissooli moom da koy delloo gannaaw ba mu ko waxee yarhamuka allah, mu delloo ko yahdikum allahu wa yuslixu baalakum. Mu ne nag rahimahullah, wala yushammitu man laa yaxmadu llaha. Ku tissooli te santul Yàlla, est ce que dañ koy ndokkeele? Kenn du ko ndokkeel. Waa ji mi ngi sa wet wax atisho, waxul alhamdulillah, doo ko wax yarhamukallah. Kon min alxata nit ki ni atisho rek dégg koo dara rek ni ko yarhamukallah, hada xata, njuumte la. Kon da ngay bàyyi ba dégg mu ne alhamdulillah nga doog ko wax lan? Yarhamukallah. Ko defee mu delloo la ñaan gi ni la yahdikum allahu wa yuslihu baalakum. Mu ne nag wa ida atasa thaniyan wa thalithan shammatahu. Tissooli na benn, da nga koy ndokkeele. Mu tissooli ñaareelu yoon, da nga koy ndokkele, da nga koy wax yarhamukallah. Ñetteelu yoon noonu nga ndokkeel ko. Mu ne nag wa baadaha, ay baada thalitha, ñetteel bi moom yad'u lahu bil aafiya, da nga koy ñaanal al aafiya. Maanaam doo dellu wax ko yarhamukallah, mais da nga koy ñaanal al aafiya. Yaqulu sharixu xafidahu llah: روى البخاري عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن الله يحب العتاس Wa yakrahu attathauba, fa ida atisa ahadukum wa xamida Allaha kaana xaqan ala kulli muslimin sami'ahu an yaqula lah yarhamuka Allah. Wa amma attathaubu fa innama huwa min alshaytan, fa ida tathaaba ahadukum falyaruddahu ma stataa, fa inna ahadakum ida tathaaba daxika minhu shaytaan. Kon fii ci xadis bi nga xam ne rawaahu al-Buxaari, ñu toxalee ko ci Abu Hurayra radiyallahu anhu, mu toxalee ko ci Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, mu ni inna Allaha yuhibbu al-utaas, mooy Yàlla dafa bëgg ñuy tissooli, parce que tissooli lu muy jur ci doomu aadama cawarte. Tey sa yaram bu doon nelaw, yenn nelaw nga ni ah tissu dafay da nga koy yeewaat, loolu ak cawarte la. Moo tax Yàlla dafa bëgg al utaas, mooy ñi tissooli, parce que dafa bëgg jaamam yi nekk ci cawarte ngir mën a topp lan ay ngërëmam subhanahu wa taala. Moo tax Yàlla bëgg tissooli. Waaye wa yakrahu at-tathaa'ub, Yàlla dafa sib bañ liñ tuddee at-tathaa'ub, mooy óbbali. Óbbali lu muy jël ci doomu aadama, wax naa ko sànq, mooy tayel, parce que mandarga la ci mandarga yi bëgg a nelaw. Waaw, kon Yàlla dafa bëgg tissooli, waaye sib bañ leen tuddee at-tathaa'ub, mooy óbbali. Mu ne nag fa ida atisa ahadukum, bu kenn ci yéen tissoole, wa xamida Allah, mu sant Yàlla, gis ngeen, wa xamida Allah, mu sant Yàlla, kaana xaqan ala kulli muslimin, dafa nekk aq ci bépp jullit boo xamante ni sami'ahu, dégg na ko, ay dégg na ko ba mu sante Yàlla, an yaqula lahu, mu wax ko yarhamuka Allah, mu ñaanal ko yërmande. Mu ne nag annabiyu sallallahu alayhi wa sallam ni amma tathaaubu wa amma tathaaubu, lii di óbbali de, fa innama huwa min alcheytaan, ci cheytaane la bàyyi ko. Ay cheytaane moom yitteem ci yow mooy lompoñ loola, néewal la doole ci jaamu Yàlla subhanahu wa taala. Mara saa boo dëgg ma lay jaamu Yàlla rek dafay ñëw di la tashwish, wala jaar xool bunt bu mu la jaare ba nga nagam ba doo mën a jaamu Yàlla subhanahu wa taala. Moo tax yooyu yëpp léeg-léeg moom mooy ñëw pour tàbbi loola ci ba doo mën a sawar ci jaamu Yàlla subhanahu wa taala. Moo tax fa innama huwa min alcheytan, fa ida tasaaba ahadukum, nag mu ne bu kenn ci yéen de ëbbaleeti, falyaruddahu mastataa, na ko delloo kéem kàttanam. Kon bu ko provoqué, maanaam bul yootu óbbali, yow da nga ko war a delloo, da nga ko war di delloo. Saa bu ñëwee rek nga delloo ba bu la ëppee doole nag ba mën a doo ci dara, ndax léeg-léeg mu ëpp la doole, bu boobaa na naj lan, na naj gémmiñ gi ba benn bur wi du mën a génn. Moo tax mu ne fa inna ahadakum ida tathaaba daxika minhu shaytaan, su kenn ci yéen de óbbali te taful gémmiñam, bàyyi ko noonu rek ñaan, seytaane daf koy reetaan, ndax li mu bëggoon ci moom am na ko. Naam. Mu ne wa fi saxiixi aydan, ay saxiix albuxaari, an Abi Hurayrata an annabi sallallahu alayhi wa sallam qaal: ida atisa ahadukum falyaqul alhamdulillah, walyaqul lahu axuuhu aw saaxibuhu yarhamuka Allah, fa ida qaala lahu yarhamuka Allah falyaqul yahdikum Allah wa yuslix baalakum. Mu ni fii ci xadis Abi Hurayra bi ba léegi radiallahu anhu, mu ni Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam nee na su kenn ci yéen tissooleetee na wax alhamdulillah, sant Yàlla, waaye mbokkam wala xaritam ki toog ci wetam te déggu ko na ko wax lan? Yarhamuka Allah. Fa ida qaala lahu yarhamuka Allah, su ko waxee yarhamuka Allah, falyaqul, na ko tontu moom wax ko yahdikum Allah wa yuslix baalakum. Naam. Wa rawa Muslimun fi saxiixih an Abi Musa radiyallahu anhu qaal: sami'tu rasula Allahi sallallahu alayhi wa sallam yaqul: Ida atisa ahadukum fa xamida Allaha fa shammituuhu, fa in lam yaxmad illaha fala tushammituuhu. Naam, ci xadis Abi Muusa bi, annabi sallallahu alayhi wa sallam nee na su kenn ci yéen ti sóolatee mu sant Yàlla, na ngeen ko ndokkele, ay na ngeen ko wax yarhamukallah. Su santul Yàlla nag moom, bu leen ko ndokkele, bu ko kenn wax yarhamukallah, bu ko kenn wax yarhamukallah. Mu ne wa fi jaami at-Tirmidi rahimahullah an Abi Hurayra radiyallahu anhu anna an-nabiyya sallallahu alayhi wa sallam kaana ida atisa aw ida atasa gatta wajhahu biyadihi aw bithawbihi wa gadda biha sawtahu. Wa qala at-Tirmidiyu xasanun saxiix. Kon ci xadis bi, annabi sallallahu alayhi wa sallam, Abu Hurayra nee na annabi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon na bu daan tissooli danaan muur kanamam ci loxoom wala ci yéreem, jël loxoom wala mu jël yéreem muur ci kanamam, waaye mu naj kàddoom, kàddu gi daaw ko bàyyi muy foor, sallallahu alayhi wa sallam. Kon xadis boobu xasanun saxiix. Mu ne wa yushammatu al-aatisu thalathan li xadisi Abi Hurayra fi dalika mawqufan wa marfuan inda Abi Daawuda bi isnaadin xasan. Kii di al-aatis mooy ki tissooli, des koy ndokkele ñetti yoon. Ñetti yoon yooyu foofu nga yem, li ci des da nga koy ñaanal al aafiya. Xadis boobu nag toxale nañ ko ci Abi Hurayra, benn wax bi mawqufun ala Abi Hurayra boog, beneen bi marfu ila nabi sallallahu alayhi wa sallam, càllale bu wér. Kon loolu ñaari teggin la yoo xamante ni jullit bi war na ko bàyyi xel bu baax a baax a baax, te mooy tegginu ëbbali ak tegginu tissooli, tegginu tissooli. Mu ñëw nag ci teggin bi mujjee tudd, muy teggin bu am solo loolu sax, mooy tegginu yëglu, al istidaan. Al istidaan teggin bu am solo la, te islaam daf ko jox yitte lool, ci jàngale ko ci anam bu leer naññ, ndax teggin la boo xamante ni buñ ko jalgatee rek li muy jur ci ay mafasid kenn xamul nu mu toll, Yàlla rek moo ko xam. Moo tax fi rahimahullah mu ni wa yajibu alistidaanu ala man araada adduxula alayhi min qaribin wa ajnabiy, min qaribin wa ajnabiyin, fa in adina lahu wa illa raja, wa illa rajaa. Walistidaanu thalathan la yazidu alayha. Wa sifatu listidaani assalaamu alaykum a adxul, wa yajlisu xaytu yantahi bihi almajlisu, wala yufarriqu bayna ithnayni illa bi idnihima. Kon huna rahimahullah nee na wa yajibu alistidaan. Istidaan waajib, dafa war, dafa war balaa ngaa dugg kër jàmbur nga yëglu. Moo tax fii mu ne wa yajibu, day war, al istidaan, yëglu, ala man arada duxula alayhi, ci ku bëgg a dugg ci moom. Ku bëgg a dugg sa kër dafay war ci moom mu yëglu. Min qarib, moo xam ku la jege la, aw ajnabi, wala jàmbur, wala jàmbur, da ngay yëglu. Fa in adina lahu, suñ la mayee, maanaam suñ la permettre nga dugg, nga dugg, wa illa raja, wa illa nga dellu. Ndax nit mën naa yëglu ci kër jàmbur, boroom kër ga nekk fa, waaye mënu koo recevoir. Bu boobaa yow li la war, li la diine jàngal, islam jàngal la ko, mooy nga dellu. Moo tax mu ni fa in adina lahu, suñ la mayee nga dugg, nga dugg, wa illa raja, wa illa nga dellu.
Mu ne nag wal istidaanu thalathan, lii di istidaan mooy yëglu ñett la. Ay islaam ñetti yoon la la may nga yëglu, maanaam nga fëgg ñetti yoon. Laa yazidu alayha, du ca dolli. Fëgg benn, xaar tuuti ba xam dinañ ibbi, ibbiwun, nga fëggaat, xaar ab diir ndax dinañ ibbi, ibbiwun, nga fëggaat, xaar tuuti ndax dinañ ibbi, ibbiwun, nga dem. Mu ne nag wa sifatul istidaan, melokaan biñ koy defee mooy boo ñëwee da nga naan assalaamu aleykum ba ñu fay la, nga ni a adxul, ndax ma dugg wala ndax mën naa dugg. Ndax doo ne assalaamu aleykum rek ñun la wa aleykum salaam nga ne dagaj, déet. Waaw, da ngay taxaw bañ la bismillah, bu boobaa nga soog a dugg. Waaye nee na su duggee wa yajlisu, mu toog, xaytu yantahi bihi l majlis. Su duggee dafay toog fi jotaay bi yem, du dugg ci biir fekk fa jotaay muy jéggat nit ñi di xool fu mu toog, déedéet, fi jotaay bi yem lay toog. Waaye wala yufarriqu bayna ithnayni, du teqale ñaar, du fekk ñaar ñu toog mu leen di teqale pour toog, déedéet. Illa bi idnihima, lu dul seen ndigal ñoom ñaar ñu may ko mu xàjj leen mën a toog, wa illa du ko def. Kon huna yaqulu alsharixu xafidahu llah, qaala allahu azza wa jal: ya ayuha alladina amanu la tadxulu buyutan gayra buyutikum xatta tastanisu wa tusallimu ala ahliha dhalikum xayrun lakum laallakum tadakkaruun. Fa in lam tajidu fiha axadan fala tadxuluha xatta yu'dana lakum, fa in qiila lakum irji'u farji'u huwa azka lakum wallahu bima ta'maluuna alim. Kon ci aaya bi sunu borom azza wa jalla nee na: ay yéen way gëmi, bu leen dugg genn kër gudul seen kër lu dul da ngeen a yëglu, da ngeen a yëglu balaa ngeen a dugg. Waaw, te su ngeen yëgloo ba noppi na ngeen nuyu ña ngeen fa fekk, borom kër ga ak ña ngeen fekk ca kër ga, ndax lool de moo gën ci yéen ndeem di ngeen nekk ay way fàttaliku, ndeem ngeen fàttaliku, ndax ngeen fàttaliku. Borom bi nag ni bu fekkee fekku leen fa kenn nag, bu leen dugg mukk lu dul dañ leen a may ndigal, dañ leen a jox ndigal. Waaye suñ leen waxee dellu leen, na ngeen dellu, ndax loolu moo gën a teey ci yéen. Kon jarul nga ñëw ci kër jàmbur fëgg ibbilul la ni la dellul, nga ci am ñëgg-ñëggu xol. Suñu borom azza wa jalla ni na loolu moo gën a teey ci yow. Te wallahu bima taamaluuna alim, te Yàlla sunu borom azza wa jalla xam na li ngeen di jëf moom azza wa jalla. Kon al istidaanu thalath, yëglu ñett la. Fa in adina lahu wa illa farji, bul la permettre nga dugg, wa illa nga dellu. Waaw, rawahu albuxaari wa Muslim wallafdu lahu an Abi Musa radiyallahu anhu. Mu ne wa sifatu listidaani an yaqula assalaamu alaykum a adxul, lima fi sunani Abi Daawuda bi sanadin saxiix an Ribci ibni Xiraash radiyallahu anhu qaal: حدثنا رجل من بني عامر أنه استأذن على النبي صلى الله عليه وسلم وهو في بيت، فقال: ألج أألج؟ فقال النبي صلى الله عليه وسلم لخادمه: اخرج إلى هذا فعلمه الاستئذان. فقال له: قل السلام عليكم أأدخل؟ فسمعه الرجل فقال: السلام عليكم أأدخل؟ فأذن له النبي صلى الله عليه وسلم. Kon ci xadis bi annabi sallallahu alayhi wa sallam dafa am benn waay bu ñëwoon di yëglu ci moom, fekk mu ne ci génn kër. Waa ji dafa ñëw rek nuyoowul rek ni ndax ma dugg.
Annabi sallallahu alayhi wasallam wax ak mbindaanam ni ko dellul wala demal, génnal nga dem jàngal kii naka nañuy yëgloo, jàngal ko naka nañuy yëgloo. Bi mu ñëwee mu jàngal ko ni ko da ngay wax assalaamu aleykum a adxul. Waaw, lii ngay wax, ku yëglu lii lay wax. Nee na mu dégg ko, bi mu ko déggee mu ni ko, mu daw ko wax assalaamu aleykum a adxul. Bi mu waxee loolu, fa adina lahu nabiyu sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam daa di koy may mu, daa di koy bàyyi mu dugg, alayhi salaatu wassalaam. Mu ni wa yadullu lil julusi xaytu yantahi bihi al majlis. Lii tegtale ni boo duggee ci jotaay, boo yëgloo ba dugg, da ngay toog fi jotaay bi yem. Mooy xadiisu Jaabir Ibnu Samura radiyallahu anhu qaal: kunna ida atayna annabiya sallallahu alayhi wa sallam jalasa ahaduna xaytu yantahi, rawahu at-Tirmidi. Waaw. Wa qaala xadiisun xasanun saxiixun garib. Ci xadis bi Jaabir Ibnu Samura nee na buñ daan dikkee Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kenn ci ñun de bu dikkee day toog fi jotaay bi yem, day toog fi jotaay bi yem. Kon loolu mooy sunna. Kon bul dugg ci jotaay di jéggat nit ñi wala di yëkkati nit ñi pour toog, déedéet, yow toogal fi jotaay bi yem. Naam. Mu ne wala yufarriqu bayna ithnayni illa bi idnihima, li xadisi Abdullah Ibni Umar wa ibni Umar ibn al-Aas radiyallahu anhuma an rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam qaal: laa yaxillu li rajulin an yufarriqa bayna ithnayni illa bi idnihima, rawahu Abu Daawud bi isnaadin xasan. Kon ci xadis Abdullah ibn Amr ibn al-Aas, annabi sallallahu alayhi wa sallam nee na, annabi sallallahu alayhi wa sallam nee na: laa yaxillu li rajulin, daganul ci kenn, an yufarriqa bayna ithnayni, muy teqale ñaar, illa bi idnihima, lu dul seen ndigal ñoom ñaar. Waaw, naam. Kon bunt bi mu ibbi mooy al istidaan, moo mu tëj teggi ni. Xam naa lu jiitu ñuy jeexal li ci mujj, dañuy mottali rek li nga xamante ni al musannifu tudd ko rahimahullah ci ay teggin yoo xam dafa aju ci al istidaan, pour nit ki bàyyi ko xel bu baax a baax a baax, ndax ni ma ko waxee léegi, teggin bii di yëglu, islaam daf ko jàngale ngir buñ ñu bañ koo jalgati, ndax buñ ko jalgati dafay jur ay mafasid, dafay jur ay yàqute yu rëy rëy rëy. Ndax doomu aadama ci biir këram léeg-léeg mu nekk ci melokaan boo xamante ni du bëgg kenn gis ko, wala déet? Ok, léegi yow boo ñëwee rek ni dagaj ci biir kër gi, di nga ko gis ci xaala boobu wala déet? Ah, da nga koy gis ci xaala boobu. Moo tax bay kër jàmbur, sa kër dafa am ay xusuusiya, dafa am lu mu jago. Am na loo sañ a def sa kër, sañoo ko def fii daaxilal masjid, sañoo ko def ci mbedd mi fii, sa biir kër rek nga ko sañ a defee. Moo tax islaam aaye ñëw rek dugg ci biir kër jàmbur te yëglu ko, ndax amaana nit ki, ni ma ko waxee léegi, nekk ci mbir mu ko yitteel, moom dong la concerné, wala muy waxtaan waxtaan woo xam ne waxtaanu secret la, bëggul kenn dégg ko, ci biir këram dong la bëgg mu yem, bëggul mu génn kër gi. Wala nga fekk ko sax muy waxtaan ak i soxnaam, ay waxtaan yoo xamante ni muachara zawjiya la, diggante soxna ak borom këram, wala borom këram ak soxnaam. Wala léeg-léeg nga fekk ko fa muy faju sax, ndax léeg-léeg nit ki feebar feebar yoo xamante ni ci biir këram la mën a fajo, bëggul kenn teg ci bët. Boo ñëwee ni dagaj rek sa bët tege ci, musiba am na.
Boo bokkee ci ñi nga xam dañoo teewul seenu làmmiñ, boo génnee diw jour boobu lay siiw, diw kat nangam ak nangam ak nangam, wal iyaadu billah. Kon lii moo tax islaam interdit, xaraamal nit di dugg ci kër jàmbur ci ñu mu ñàkk yëglu. Islaam daf ko xaraamal, xaraamal ba léegi di yëddu. Islaam dafa xaraamal yëddu, taral ci lool, taral ci lool. Moo tax ci xadiisu Sahl ibni Saad radiallahu anhu nee na radiallahu anhu: ittalaa rajulun min xujrin min xujri nnabi sallallahu alayhi wa sallam wa maa annabi sallallahu alayhi wa sallam midra aw midran yaxukku bihi ra'sahu, faqaal: law aclamu annaka tanduru la tacantu bihi fi caynik, innama jucila alistidaanu min ajli albasar. Ci xadis bi nee na benn waay dafa yëddu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam benn ci néegam yi. Bi mu koy yëddu fekk mi ngi yore ak kóob di peñe boppam. Bi mu ko gisee mu ni ko: su ma xamoon ni yaa ngi may xool, yaa ngi may yëddu, moo ngi ci biir këram. Mu ne ko: su ma xamoon ni yaa ngi may yëddu day, kóob bi ma yor dinaa la ko jam ci sa bët bi. Xam ngeen bët ni mu sensible. Annabi sallallahu alayhi wasallam am xoolu jam ko ci bëtam, ni ko li tax ñu yoonal yëglu, innama ju'ila al-isti'daanu min ajli maada? Min ajli al-basar. Li tax Yàlla yoonal istidaan mooy yëglu lu jiitu ngay dugg kër jàmbur, mooy lan? Sa bët bi bañ a tege ci lu mu tege, lu mu warta tege. Kon islam dafa taral ci wet googu bu baax a baax a baax. Moo tax Ibnu Xajar rahimahullah nee na yuxadu min hada alxadis, xadis bi dañ ciy jëlee ni annahu yushrau alistidaanu ala kulli ahadin xatta almaxaarim. Nee na xadis bi dañ ciy jàngee ni yoonal gi ñu yoonal yëglu ci kum mën a doon, ba ci say maxaarim, ba say maxaarim, sa yaay, sa sœur, ñooñu dangaa war a yëglu sax ci ñoom booy dugg ci ñoom, suy dugg bëgg a dugg seen néeg ak yu ni mel. Mu ne li alla takuna munkashifata al awra. Amaana nga jékki-jékki rek ni saraax fekk ko solul dara, boobaa sa bët tege ci lu mu warta tege. Waaw, kon teggin yi islaam daf ko jàngale mbokk jullit yi ngir bàyyi loolu xel bu baax a baax a baax. Teggin yii muy teggin yu am solo. Al musannifu rahimahullah tudd na ci yenn yi donc xanaa ñu tudd yi ci des ci bu gaaw. Teggin bi ci njëkk mooy taqdimu salaami qabla al istidaan. Taqdimu salaami qabla al istidaan mooy da ngay jiital nuyoo lu jiitu ngay yëglu, jiitu nga naan ndax mën naa dugg, comme niñ ko rombee ci qawlul musannif rahimahullah wala qawlu sharih. Loolu moo ci jiitu. Romb nañ ko léegi, romb nañ tegtal bi léegi. Mooy kon balaa nga dugg yëglu boobu li koy jiitu mooy lan? Assalaam, mooy nuyoo. Taqdimu salaami qabla al istidaan. Kon loolu mooy bi ci jiitu. Ñaareel bi mooy an yabtaida al mustadinu an qubalati al baab, mooy yow mi yëglu nga bañ a jàkkaarloog bunt bi. Waaw, nga bañ a jàkkaarloog bunt bi. Lii nag ay jamono buntu kër yi daaw ñu am bunt. Moo tax léeg-léeg ngeen dégg benn masal bu xorom, buntu kër gu am bunt bi. D'accord, buntu kër gu am bunt bi ci jamono la quoi, mais jamono am na buntu kër yi amul woon bunt. Waaw, léeg-léeg ñenn ñi dégg ko di ree, mais lu amoon la. Yàlla moo yombal rek buntu kër yi bari léegi am bunt.
Mais ba ilal aan am na buntu kër yu amul bunt, nga xam te ne da ngay jàkkaarloog biir kër gi. Bu dee boobu doo jàkkaarloog biir kër gi di wax asalaamaaleykum di yëglu, déedéet, da ngay taxaw ci wet gi. Même bu tëju sax da ngay taxaw ci wet gi, ndax amaana nga jàkkaarloog bunt bi, waa ji ni takk, nga gis li nekk ci biir te waxagula bismillah, wala boog xamagul sax kan mooy fëgg, ndax waa kër gi mooy fëgg wala keneen mooy fëgg. Kon loolu lu jar a bàyyi xel la, mooy boo yëglu doo jàkkaarloog bunt bi, mais da ngay taxaw wetuk ndeyjoor wala wetuk càmmoñ bañ ibbil la. Waaw, moo tax ci xadiis Abdullah ibn Busr radiallahu anhu mu ne kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ida ataa baaba qawmin lam yastaqbil ilbaab min tilqaai wajhi. Annabi saa sallam bu mosaana dikkee aw nit di leen seeti, daawul jàkkaarloog bunt bi, walakin min ruknihi al ayman aw al aysar, day taxaw wetu ndeyjoor wala wetu càmmoñ. Wa yaqulu assalaamu alaykum, assalaamu alaykum, mu nuyoo. Mu ni wa dalika, moom mooy wax, mu ni wa dalika anna adduura lam yakun alayha yawma id sutuur. Jamono jooju buntu kër yi bari amuñu woon lu leen làq, muñu woon ay bunt, dañ ne woon fàng rek. Xadis boobu rawahu Abu Daawud, saxahu al Albani. Bokk na ci teggin yooyu tan romb ko sànq, mooy an yastadina thalathan, mooy suy yëglu day yëglu ñetti yoon. Day yëglu ñetti yoon. Ida stadana ahadukum thalathan falam yu'dan lahu falyarji, comme niñ ko rombee sànq ci Sahih Buxaari ak Muslim. Day yëglu ñetti yoon, suñ ko ibbile alhamdulillah, may ko mu dugg mu dugg, wa illaa mu dellu. Ñeenteel bi mooy an yuarrifa almustadinu nafsahu, mooy kiy yëglu dafa war a xamle boppam. Bul fëgg buntu kër jàmbur ñun la yow la kan, nga ni man la. Man la taxul ñu xam la, man la taxul ñu xam la. Da nga naan diw, wala boo nga ni man la diw. Waaw, man la diw. Moo tax ci xadisi Jaabir radiallahu anhu nee na ataytu annabiya sallallahu alayhi wa sallam fi daynin kaana ala abi. Nee na fa daqaqtu albaaba fa qaal man daa, fa qultu ana, fa qaala ana ana, ka annahu karihaha, muttafaqun alayh. Nee na dama dikkee Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci bor boo xam sama baay moo ko amee woon. Nee na bi ma ñëwee rek ma fëgg bunt bi, mu ni ma kooku kumu? Mu ni ko mana. Mu ni ko mana mana mana, ka annahu karihaha, ay kariha hadihi lafda ana ana. Lim bëggoon mu ni ko man la Jaabir, man la Jaabir. Kon yow boo ñëwee da ngay xamle sa bopp. Kon bul fëgg naan waaye ibil bunt bi waay man la, déedéet. Sénégal moom jàngale fi teggi ni dafa metti trop, parce que ñu jàpp ni soo xamee diw rek boo ñëwee ci këram da nga war a comporter woon nu mu la neexee, wala da nga war a ñëw di dugg di génn. Déedéet, kër dafa am ay xususiya. Boo ñëwee buñ la laajee yow kan la, waxal yow kan la, ndax mën ngaa dugg wala mënoo dugg, loolu dañ koy lijjanti. Moo tax bul ñëw foofu naan man mana mana, déedéet, waxal man la diw, nga xamle sa bopp. Juróomeelu teggin bi mooy alla yatruqa al baaba bi unfin, mooy bi ba fëgg bunt bi bu mu ko fëgg ak doole. Am na yoo xamante ni moom ñàkk yar dëgg la. Am na yenn fëgg yoo xamante ni yow mi ñuy fëgg booy jóg doo jóge xol bu neex. Li la gën a yitteel sax mooy xam kan moo ne ci gannaaw bunt bi sax di fëggee nii. Waaw, sa xol day laaj. Loolu suul adab la, ñàkk yi teggin la. Kon bunt wala sonorisation dañ koy laal ndànk. Waaw, liñ jàngale ci bunt moom lañ jàngale ci sonorisation. Voilà, loolu mat a bàyyi xel la. Juróom-benneel bi mooy taxrimu nadari fi bayti gayrihi illa bi idnihi, mooy dafa xaraam ci yow nga dugg ci kër jàmbur di xool visiter kër gi illa bi idni ahl saaxibil bayt. Borom kër gi moo la war a may idn boobu. Am na ñoo xamante ni boo ne leen bismillah pour ñoom am nañ liberté leen fu nañu dugg fa. Déedéet yaa xi, loolu amoo ci droit. Waaw, Loolu amoo ci droit. Kon da ngay bàyyi ban jox la ndigal. Naam. Ba léegi day dugg ci loolu, mooy li xew ci jamono, mooy Yàlla may la nga dëkk fu kawe, tiim say dëkkandoo. Amoo droit nekk sa kaw sax, sa kaw terrasse wala sa kaw étage, di sëpp say dëkkandoo, di xool seeni awraat. Loolu amu ci benn droit, islam daf ko xaraamal ci yow. Waaw, moo tax nit ñi dañoo war a sàmm ci wet googu. Amoo ci benn droit sa mbokkum jullit néew doole dëkk ci suuf, yow nga dëkk ci kaw, saa boo jógee di ko sëpp, amatul sutura. Nit ki da war ragal Yàlla ci loolu, sàmm bu baax a baax a baax a baax a baax. Waaw. Juróom-ñaareel bi mooy ida lam yusmax lil mustadini falyarji, mooy soo fëggee, comme niñ ko rombee sànq, mayuñu la nga dugg, na nga dellu, na nga dellu, comme ni ko Yàlla waxe: wa ida qila lakum irji'u farji'u, hada huwa bokk huwa azka lakum, wallahu bima taamaluuna alim. Waaw, su ngeen fëggee ñu ibbil leen, alhamdulillah, may la nga dugg, nga dugg. Su nee la dellu nag, dellu, ndax loolu mooy li gën. Juróom-ñetteel mooy adamu duxuli li baytin laysa fihi ahad, mooy dugg ci kër goo xam te ne kenn nekku fa. Loolu ba léegi islaam daf ko aaye. Ñëw nga yéglu, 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 donte bunt bi dañuy fàng, kenn waxu la bismillah, bul dugg. Waaw, bul dugg, dellu. Moo tax sunu borom azza wa jalla ni: fa in lam tajidu fiha ahadan fala tadxuluha xatta yudana lakum. Kon soo ñëwee fekkoo fa kenn, doo dugg lu dul dañ laa may digal nga daal di dugg. Juróom-ñeenteel bi mooy an yastadina zairu inda alxuruj, mooy soo demee bay bëgg a ñibbi nag, faaw nga yëgluwaat. Ba ngay dugg da ngaa yëglu, soo nekkee ci biir kër gi tamit booy génn da ngay yëgluwaat. Waaw, te loolu njuumte lu bari la, ñu bari di ko def, ba léeg-léeg ñuy askanaloo salafiya sax souvent dañuy tàbbi ci njuumte loolu. Ndax su fekkee dangaa yëglu ban dugal la ba ci biir, waa kër gi nekkaat seeni activité, ah, bi ngay génn yëglu boo génnee sa bët mën naa tege ci lu warta tege wala déet. Surtout ñun waa Ndakaaru fii, Ndakaaru nga xam dëkk bi dafa xat, dëkk bi dafa xat, nit ñi ay néeg rek nañ am, amuñu kuur, amuñu gannaaw kër, maanaam espace moom dañ ko bàyyi ci ginnaaw comme ni muy amee ci àll bi, nga xam boo amee gan say njaboot mën nañoo dem féete foofu. Amul Dakar fii. Moo tax boo ñëwee ban entrée la, balaa ngaa génnaat di dem, na nga xaar ba ki la fatoon, ki la entré woon ñëw, nga ni ko: ah, man de maa ngi yëglu, damaa bëgg a dem. Boobaa ñu bàyyi la nga mu xoolaat ndax mën ngaa génn wala mënoo génn. Su gisee ni mën ngaa génn, boobaa mu bàyyi la nga génn. Moo tax ci xadiisu Ibnu Umar radiallahu anhuma mu ni: qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: ida zaara ahadukum axaahu fa jalasa indahu fala yaqumanna xatta yastadinahu. Waaw, su kenn ci yéen ziyaare ci tee mbokkam, ah, mu toog ci moom, nee na bu mu jug mukk di dem loolu da koo tàggu bam bàyyi, boobaa mu doog a dem. Fukkeel bi mooy al istidaanu ala al maxaarim min an nisa, mooy yëglu bi nga war a yëglu nag ci say maxaarim, ci say jigéen, moo xam sa yaay wala say sœur ak yu ni mel, nga yëglu balaa ngay dugg ci seen biir, parce que teggin bu am solo la. Parce que boo ko deful rek ba léegi sa bët mën naa tege ci nu mu warta tege. Kër gi yéen a ko bokk, waaye moom fu muy mën a suturloo def fa yenn yi nga xamante ni bëggul kenn teg ci bëtam mooy fan? Mooy ci biir néegam. Moo tax balaa ngay dugg foofu yow tamit da ngay yëglu. Moo tax ci Muwatta Imam Malik rahimahullah, Ñu toxalee ci Ata ibni Yasaar mu ne anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam sa'alahu rajul, benn waay daf ko laaj, fa qaala: ya rasulallah, astadinu ala ummi, ndax bu may dugg ci sama yaay damay yëglu? Fa qaala: naam. Mu ne ko: aha kay. Mu ne ko: istadin alayha, booy dugg na nga yëglu. Fa qaala arrajulu: inni xaadimuha, man de maa koy mbindaanal, ay maa koy toppatoo. Fa qaala lahu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: istadin alayha, booy dugg ci moom na nga yëglu. Mu ne ko: atuhibbu an taraha aariya, ndax bëgg ngaa gis sa yaay mu def yaramu neen? Mu ne ko: laa abadan, loolu de bëgguma ko. Mu ne ko: loolu de bëgguma ko. Mu ne ko: kon fastadin alayha, kon booy duggati ci moom na nga yëglu, na nga yëglu. Kon yooyu ay teggin la, des na sax yu bari, waaye buñ ko toppee amaana sunu kitaab bi du jeex tey. Mën nañoo doyloo loolu ba ci yëglu xale yi. Xale yi aussi dañ leen di jàngal ñuy yëglu, waaw, rawatina ñetti waxtu yi nga xamante ni alquran jàngale na ni bu ñuy dugg ci seeni wayjur nañuy yëglu. Waaw, waxtu njël, waxtu xayluula ak gannaaw julli gee, ñu jàngal xale yi ci waxtu yooyu tamit ñuy yëglu, ndax waxtu yooyu parents yi ci boppam dañuy nekk ci xaala boo xamante ni bëgguñu ku leen ci gis léeg-léeg. Bu fekkee xale bi nag daa ñëw ni dakaj, mën naa gis ci baayam wala yaayam xaala boo xamante ni du xaala bu ñu gërëm. Bu ko defee ñu jàngal xale bi tamit ci waxtu yooyu, waxtu yépp sax muy yëglu ndax mu tàmm ko, ay rawatina waxtu yooyu. Donte nag kenn sasu ko moom xale bi ki yëggagul ci gàpp muy yëglu fu mu toll, waaye nañ ko koy jàngal ndax mu miis ko, ndax mu miin ko. Naa kon ñu jeexal li des ci téere bi. Kon al musannif rahimahullah lii da ko defoon istitraadan, waxoon nañ ko, waaw, ndax dafa amoon munaasaba ak baab bi. Kon léegi day delluwaat ci baab bi, jeexalee ko téere bi. Kon yaqulu rahimahullah: wa yustahabu taaziyatu almusaabi bilmayit wa yukrahu aljuluusu laha wala tacyina fima yaqulu almuazzi bal yaxuthuhu ala alsabri wa yaciduhu bil ajri wa yadcu lilmayit wa yaqulu almusaabu: alhamdulillahi rabbil alamin, inna lillahi wa inna ilayhi rajicuun, allahumma ajirni fi musibati waxluf li xayran minha. Wa in salla camalan biqawlihi taala wastaciinu bilsabri walsalah fa xasanun, facalahu Ibnu Abbas radiallahu anhuma. Kon fi nee na sopp nañ, nee na rahimahullah sopp nañ taaziyatu lmusaabi bilmayit, ki nekk ci tiis, maanaam ki musiba dal, mooy ñi am dëj, ñu ko wolof yi waxee, ki am dëj. Boo ñëwee nga jaale ko, nga jaale ko, nga massawu ko, ndax jamono jooju mi ngi ci nattu. Waaw, bu ko defee nga jaale ko, te boo demee bu fa toog di lànk comme ni ko ñenn ñi defee. Waaw, loolu lu ñu sib la, dem ci di jaale ji toog jël sa waxtu ibbi fa làng fa waxtaan, loolu bokkul ci lu sunna jàngale. Moo tax sunna jàngale jaale mën nga ko def ci bërëb yépp, ci armeel yi nga dajeeg moom, ci mbedd mi nga dajeeg moom, ci kër gi, ci jàkka ji, mu wàcc la. Kon di daje léeg-léeg ay daje comme ni ko ñenn ñi defee, di wut ay fan yu ñu jagleel loolu, yooyu yépp ay mbir yu ñu sos la, te mbir yoo xamante ni day yóbbu nit ñi ci yeneen mbir yoo xamante ni mbiri xaraam lay doon. Kon yooyu du ko wutal bërëb bu ñu ràññee ni fii mooy bërëb bi ñuy jaale, fii bërëb bi ñu nangoo njaali fii la, comme ni ko ñenn ñi defee. Du def loolu, na dajeeg moom rek jaale ko, waaye bu ko jaalee mu soññ ko ci mu muñ, daal di koy dig payoor gi nekk ci ku Yàlla teg nattu mu muñ ko. Waaw, Ngir lan? Ngir gën koo giifal, ngir gën koo dalal. Ndax su xamee tiyaaba jooju, loolu mën na koo giifal, mën na koo dalal, mën naa wàññi nattoom boobu. Bu ko defee mu ñaanal néew bi. Waaye ki nga xamante natt bi moom la dal, moom day wax alhamdulillahi rabbil alamin, sant Yàlla, xam ne Yàlla moo ko teg lool, mu wax inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Mu daal di ñaan ne allahumma ajirni fi musibati waxluf li xayran minha. Yàlla, Yàlla nag ma fay ci sama musiba bi, Yàlla nag ma ci bindal aw yool, waaye Yàlla nag ma wuutalal lu ko gën. Mu ne nag wa in salla, su fekkee nag julli na, amalan bi qawlihi taala, jëfe waxu borom bi azza wa jalla, wastainu bisabri wassalaa. Sunu borom azza wa jalla ci aaya bi nee na na ngeen dimbandikoo as-sabr, mooy muñ ak julli. Nee na bu fekkee def na loolu fa xasanun, loolu de baax na, ndax faalahu Ibnu Abbas, Ibnu Abbas defoon na ko radiyallahu anhuma. Kon yaqulu alsharixu xafidahu llah: yustahabu taaziyatu almusaabi bilmayit bima yuxafifu musibatahu. Waaw, kon sopp nañ nga jaale ki nekk ci natt boobu, ki deele nga jaale ko, waaw, ndax loolu da caa nekk luy woyofal musiba boobu ko dal. Wa duaau li mayitihi, ak nga ñaanal néewam bi. Mu ne wa min axsani ma yuazza bihi ma jaa anhu sallallahu alayhi wa sallam annahu qaal: inna lillahi ma axada wa lahu ma a'ta wa kullu shay'in indahu bi ajalin musamma. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Fi athnaa'i xadiisi an Usaama ibni Zayd radiyallahu anhu. Jot na ga. Naam. Kon li gën a rafet ci li muy jaalee mooy mu li ñu toxalee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni moom daan na wax bu masaana nekk ci natt bu ni mel, daan ko wax: inna lillahi ma axad wa lahu ma a'ta wa kullu shay'in indahu bi ajalin musamma. Waaw, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lii la daan wax bu masaana nekk ci natt bu ni mel. Mooy Yàlla li mu jël moo ko moom, li mu faat moom moo ko moom. Waaw, li mu joxe woon tamit moo ko moom, wala déet, moo la ko joxoon, moo ko jëlaat subhanahu wa taala. Waaye ku nekk ci ñun am nga app, sa app bu jotee da ngay dem. Yaqulu xafidahu llahu: ala almusaab an yaxmada allah wa yastarjic fa yaqulu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, kama qala taala: wa bashir alsabirin alladina ida asaabathum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Kon ki natt boobu dal, li ko war mooy mu sant Yàlla, waaw, delloo boppam ci Yàlla subhanahu wa taala. Mu daal di wax kàddu gi inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, comme ni ko Yàlla waxee: wa bashiri sabirin, na nga bégal way muñ yi, alladina ida asaabathum musiba, ñi nga xamante ni musiba bu leen dale, ay musiba, qaalu, rawatina musibat almawt, qaalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Mu ne wa laysa li taaziyati makaanun maxsuus. Waaw, comme ni ko almuallif waxee, lii di taaziya amul makaan maxsuus, amul benn place buñ ko jagleel. Bal taxsulu fi lmaqbara, mën ngaa jaale ca armeel ya, wa fi lmasjidi, mën ngaa jaale ci jàkka ji, wa fi tariqi, mën ngaa jaale ci yooni soo dajeeg moom, wa gayri dalik, ak foo mën a dajeeg moom nga jaale ko. Wala yaqumu ahlu lmayiti bi tahyiati makanin li istiqbaali nnaas. Ñi amee néew wala boog ñi amee dëj, ñi nekk ci dëj, bu ñu waajal benn bërëb ngir di fa dajale nit ñi, ngir di fa recevoir nit ñi, déedéet. Waaw, wa sul'i taami lahum, ak defaral leen ay ñam, togg ay ñam ak yu ni mel. Fa inna dalika min al umuri al muhdatha, ndax yi dafa bokk ci mbir yi nga xamante ni mbir yu ñu sos la.
Kon yooyu yëpp day dugg ci mbir yu sos. 3 fan ak 8 fan ak 40 jours ak yooyu dañ koy dégg léeg-léeg. Te yooyu yëpp bu doon ak al mayit yastafidu min hadi al ayam sax ñu ne waaw, mais annaas yastafiduuna min hadi al ayam al ahya, parce que bu ñu fa dajee lu ñu def rend ay nag, lekk ay ceeb, naan ay boisson, waaw, ñoom loolu lañ fay nekke. Te yëpp ay mbir yu ñu sos la. Naam. Yaqulu rahimahullah: walsabru waajibun wala yukrahu albukaau ala almayit wa taxrumu alniyaxatu wannabiyu sallallahu alayhi wa sallam bariun min alsaaliqati walxaaliqati walshaaqati. Falsaaliqatu allati tarfacu sawtaha inda almusiba, walxaaliqa allati taxliqu shacraha, walshaaqatu allati tashuqu thawbaha, wa yaxrumu idhaaru aljaza. Kon fi nee na wa sabru waajib, lii di muñ dafa war, day war nga muñ. Waaye nag sibuñu albukaau ala almayit, mooy nga jooy ki faatu, sorongoñ tuuru ci moom, loolu kenn bañu ko. Lan lañ bañ? An niyaaxa, mooy yuuxu, loolu dafa xaraam. Wa taxrumu an niyaaxatu. Annabi sallallahu alayhi wa sallam rongoñam tuuru na ci kenn ku faatu ci moom, mooy doomam Ibrahim. Kon loolu bañeesu ko, ndax xol léeg-léeg mu fees foo toll foo xamante ni faaw rongoñ tuuru. Naam. Mu ne woon nabi sallallahu alayhi wa sallam bariun min alsaaliqa. Annabi sallallahu alayhi wa sallam dafa deñtalu ci alsaaliqa, dina ci ñëw. Walxaaliqa, deñtalu na ci alxaaliqa, walshaaqa, ñi ñëpp deñtalu na ci ñoom. Mu ne fa saaliqatu, alsaaliqa mooy allati tarfau sawtaha inda almusiba, mooy kiy yuuxu jamonoy nattu. Waaw, am na ku faatu ci seen waa kër, mu nekk fa di yuuxu yuuxu yu jéggi dayo, kooku annabi sallallahu alayhi wa sallam deñtalu na ci moom. Wal xaaliqa, mu ne allati taxliqu sha'raha, mooy kii wat karawam, di wat boppam ngir lan? Ngir di naqarlu, ngir di tiislu ki bàyyeekoo ci ñoom. Mu ne wa shaqa, mu ne allati tashuqu thawbaha, mooy kii xotti ay yéreem. Waaw, di xotti say yére ndax ki faatu ci yéen. Yooyu yépp ku ko def rek xamal ni yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam deñtalu na ci yow. Mu ne wa yaxrumu idhaaru aljaza, day xaraam nag nga fesal yokkat, mooy maanaam fesal ñàkk a muñ. Waaw, di ko fesal, hada xaraam, comme ni ko ñenn ñi waxee. Waaw, way fu ma jëm, way torox naa, yooyu dafa xaraam ci islaam. Ndax ki doon dund ba Yàlla jël ko, nekkuloon moo yoroon sa wërsëg, Yàlla moo ko doon wërsëgal di la wërsëgal. Kon da ngay muñ, delloo mbiri ci borom bi azza wa jalla. Yaqulu xafidahullah: yajibu ala almusaabi alsabr ala almusiba. Kon yow mi nekk ci musiba, li la war mooy alsabr, mooy muñ, wa ihtisaab al ajr inda Allahi azza wa jalla, waaye di seenu ci borom bi azza wa jalla mu fay la yiw. Wa yaxrumu alayhi aljaza, day xaraam ci moom mu yokkat wala mu fesal luy wundu ñàkk a muñ. Bal alayhi an yarda bi qadaa illahi wa qadarihi, li ko war mooy mu nangu gërëm li Yàlla dogal ci moom subhanahu wa taala. Mu ne wa amma albukaau bi duni niyaaxa, amma jooy boo xamante ni moom àndut ak yuuxu moom, fala ba'sa bihi. Waaw, wa qad xasala dalika min rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam lamma maata ibnuhu Ibrahim. Kon nabi sallallahu alayhi wa sallam jooy na bi doomam faatu Ibrahim. Mu ne wa qaala, mu daan wax moom alayhi salatu wassalaam: inna al ayna tadma walqalba yaxzan wala naqulu illa ma yarda wala ma yurdi rabbana wa inna bi firaqika ya Ibrahimu la maxzunun. Annabi sallallahu alayhi wa sallam lii la waxoon bi doomam faatoo, ay rongoñam tuuru. Salaam wa rahmatullah. Mu ni bët de dana sotti rongoñ, xol dana tiis, waaye duñu wax lu dul li Yàlla gërëm sunu borom subhanahu wa taala. Waaw, Waaye xamal ni yow mi Ibrahim, yow mi fi bàyyeekoo de, sa bàyyeekoo bi jeexital na ci moom alayhi salaatu wasalaam, jeexital na ci xolam ba rongañam tuuru. Rawahu al-Buxaari an Anas radiyallahu anhu. Mu ni wa niyaxatu xaraam, wa kaana annabi sallallahu alayhi wa sallam yaxudu ala annisaai inda albaycati alla yanxanna. Fa an Ummi Atiya radiyallahu anha qalat: axada alayna rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam inda albaycati alla nanuux. Rawahu albuxaari wa Muslim. Wa qad bari'a rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam min alsaaliqati walxaaliqati walshaaqa. Rawahu albuxaari wa Muslim. Kon lii di anniyaaxa mooy yuuxu, moom dañ ko xaraamal. Moo tax Nabi sallallahu alayhi wa sallam ba muy jaayanteeg jigéen ñi, bokkoon na ca lam jaayanteeg ñoom mooy ñu bañ a di yuuxu bu ñu amee ku ñu faatule, ñu bañ di yuuxu. Waaw, comme ni mu dañtaloo moom yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, comme niñ ko rombee léegi ci qawlul musannifi rahimahullah, ni moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dañtalu na ci as-saaliqa, mooy kiy yëkkati baatam ci jamonoy musiba, ak kiy wat boppam, ak ki nga xamante ni dafay xotti, tey xotti ay yéreem. Kon fii la baab bi yem, waaye tombeek mu jeex liñ tuddee kitaabu as-salaa, mooy téere bi nga xamante ne al musannifu rahimahullahu taala tëroon na ko ngir jàngale kitaabu, jàngale lii di as-salaa, mooy julli. Kon xam naa dañuy yem foofu bi iznillahi jalla wa ala ba jotaay yi di ñëw. Su ko defee ñu tàmbale beneen kitaab bu bees, mooy kitaabu zakat, mooy bunt bi nga xamante ni day jàngale lu aju ci asaka. Waaw, kon hada wallahu aalam, sallallahu wa sallam wa barak ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.